أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Su ko defee mbokk yi, di dellu ñaanal ci Yàlla subhaanahu wa taala mu dàqal ñu tawat yi nga xam ni moo ne ci biir réew mi. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi rek, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen ci waxtu wi, di ko jëlewaat ci téere ku tedd ko di Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ñu koy wooye Qurratul Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la altine, di daje 19 ci aw baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ka, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 13 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 19 bokk na ci bis yi nga xam ne fàttunu, nga xam ni kenn du leen wattandiko, baax nañoo jëfandikoo moom limu 19. Su ko defee kon nga xam ne mënees na ci tàmbali dara, fas ci ab sëy, mbaa ñu yeggale ko ci, wala ñu xarafal ci ay gone, mbaa nu wattu ci, comme niñ ko baaxoo waxee. Waaye nag bu dee jëmmi nag altine ji moom, liñ ci gën a taamu mooy wattu ci ak daloo ci, wattu ci ak daloo ci. Mbokk yi, yal nañu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen baal ñu àq, ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.